Ah, yàlla na Yàlla may ndam yow Zarko yow. Tous ndam rek incha Allah.
Grand, ban son ngay déglu noonu, son bi?
Tey la koy ñëw tey.
Ndeysaan, jox ko.
Sarak bal. Dégg dégg, maa ngi lay bëgg Iba.
Ah boy, pare nañu. Pare ngeen li ngeen war a def. Ñëwal nii, arrière nii yow, ñëwal nii tuuti. Ñëwal sigil tuuti ma xaali. Ñëwal ñu dem. Yëkkatil ma vitre bi, yëkkatil ma vitre bi mbër. Nañ dem, kaay ñëwal.
Mobile nga koy yóbbu.
Kaay ñëwal.
Mobile un
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Baax na, taxawal.
Oto bi ñu ngi koy sotti. Sara di zongale ak loxoom, di zongale ak loxoom. Loxoom lay zongulee. Lii de mooy samay loxo pare. Lii de mooy foo aw xanaa sama loxo daal. Lii mooy foo aw sama loxo daal. Lii mooy foo aw sama loxo da lay daal. Moom nag boo bëggee dégg moom no stress la moom. Non, amul stress ci làmb.
No stress la ñëwee tey. La ñëwee sax.
Mook bal bi. Mook bal bi. Mook bal bi.
Mooy Alanda.
Non, bii dañ siy sotti booy wàcc, ñu koy jox, daa am kii bi ñu ci def mooy kii bi ma mati jox. Non, balaa ngaa wàcc rek woo ma kon bu wàccee woo ma.
Par xorom bi.
Ay mbër la gaa.
Maa ngi naan ndox. Maa ngi naan ndox. Bi yàgg na trop. Yàgg na. Taxawaay bi yàgg na.
Albarka.
Mayel booy nañ may booy ñu ñëw jël ci bagage yi. Waaw, taxaw leen foofu booy, jël leen bagage yi mu jóg. Encadré leen booy rek yéen ñu jël bagage yi. Xoolal, bu kenn jël bagage di ko teg ci suuf, bu kenn jël bagage di ko teg ci suuf. Téye leen ko ba mu ñëw ñu accompagner leen ngeen teg ko ci biir géew.
Sa ari mi ari, sa araani mi arta.
Mbaar he.
Ari mi arat, sa araani mi arat.
Kaay.
Weex bi kaalawu na de. Fa la ko jëlee? Ci xanaa Fuuta la jógee wala Mauritanie? Xaaral ma dem laaj ko. May ma ma laaj waa ji. Góor gi, nuyu naa la. Góor gi, ziar naa la. Góor gi, na nga def? Ana waa Fuuta? Ana waa Mauritanie? Loo nga àndaale tey?
Pardon, c'est pas
Dégguma. Ndam rek. Waa ji Mauritanie la jóge de. Waa ji Mauritanie la jóge.
Ay góor gi, góor gi, oh góor gi. Woo ma, woo ma,
Ana ñu nekk ci ginnaaw.
Kii mooy sama coach.
Sa ari mi ari, sa araani mi arat. Sa ari mi arat, sa araani mi arat. Moo ngi ne teg.
Am mbëre amul xalaat.
Moo ngi ne teg.
Amul xalaat.
Ana sac bu noir bi, sac bu noir bi ana mu?
Mbër, xalaat perte la. Mbër, xalaat perte la de. Amul xalaat.
Ibu xorom bi day ñëw fii nag ak may xaar.
Bal baa ngoog.
Ibu tëjal ma bunt bi.
Ndeysaan. Bal baa ngoog.
Kees bi day def.
Yëpp day dem mais nang rek gars yi convoqué moo war a ñëw di jël bagage.
Mais moom laay def nii, ñëw taxaw fee.
Bagage bari na.
Kar macha Allah.
Waaw.
Ah Iba, déet waay Iba. Lii du dara di.
Li du dara, am na ñu ñëw.
Non, lii du dara.
Am na beneen conteneur.
Bu ñu sañoon kay oto la ñu yor bu mag boo xam ne kay ay bagage kese yi ne. Ba soo ko jar.
Kon xanaa tey combat bi ay 22 heures la jëm.
Ñaanuñu yàgg rek foofu.
Ah.
Nañu arbitre dimbali rek.
Waaw.
Mu teel.
Di ngeen teel a sangu lu yëpp.
Ndax ñëpp ñibbi.
Ma ne di ngeen teel a sangu.
Sangu bi du problème.
Du problème.
Sangu du problème.
Ah.
Ku dëkk ci mboot boo ree mboot gaan miin ndox moom sangu du problème.
Dagg seen xaalis ak
Non, ñun bëgguñu ko te ñaanuñu ko yàlla suñu dërëm ñoom ñu lekk ko. Ñaanuñu ko.
Kon Zarko dina pare.
Non, déggoo man charte administrative grand écrit grand mbooloo xalaatuma sax ñu lekk sama dërëm ci Zarko.
Ndeysaan.
Temps réglementaire laa bëgg gaan ñu obtenir ko gaan def ko mu jeex. Sénégal jëm kanam. Yàlla na yàlla may ndam.
Jërëjëf. Jongo.
Am dugalal si biir, am dugalal si biir.
Bu la feccalee fu ne naa rek nga xam ne
Jot na moom, xaar rek, dalal rek, jeex na ba pare.
Chauffeur Zarko, dawalal Zarko yomb na. Dawalal Zarko yomb na.
Waaw, moom jeex loolu problème. Coo jubul quoi. Wax jarul quoi, bilaay walaay. Da ngay dugg loolu force la.
Gars ñoo ñëw si kii bi des na de, si kii bi des na de. Oto bële, oto bu ndaw bi. Oto bu ndaw bi des na ay bagage.
Moom it bagage yëpp dugg na.
Bagage yi des nañ aajo.
Amul xalaat.
Yàlla yàlla may ndam. Yàlla Zarko daan Ada Fass jël bu leer nañ moom sax problème ñëpp ñibbi si jàmm incha allahu rabbi.
Jàmbaar. Copain, looy wax ci Zarko?
Waaw, man dama Zarko Zar suñu doomu dëkk la. Ada Fass bu ko jàppee dinañ ko linjaa fii mu ñëw Fass ñu linjaa ko mu toog gàllam ñu fekk ko fa linjaa ko.
Tey journée Lindia la.
Tey journée Lindia la, amul baara.
Dañuy daan ni barke seen Saalu Mbacke incha allah bu neexee yàlla.
Fair play rek.
Bu ñu andee ay ñu war leen gën a ñu xam lu bon fii ñu ñoo leen gën a nekk ay góor fop.
Topp ñu kenn ku dul Zarko. Topp ma kenn ku dul Zarko. Ah, waa Fass dañuy xaar tey dama leen di daan ñëw Fass. Affaire bi Zarko.
Doo xool dama koy braqué de, dama koy braqué.
Ayca.
Saabu ndaw la andi, Saabu ndaw, Sa Thiès bu ndaw.
Mbër la andi gars yi.
Sa Thiès bu ndaw la andi.
Mbër la andi.
Mbër la andi. Zarko si muntu baa nga doon ñaanal. Saabu ndaw la andi, mais Zarko laa faral. Walla Zarko Haalpulaar la, man Haalpulaar la.
Yaa ma gën a xam, comprendre nga.
Haalpulaar la. Zarko laa ñaanal Yàlla mu daan. Waaw, Ada Fass, Ada Fass mbër la ko mbëri, mais Zarko boo ko bu doole, boo ko mystique, daa ko bëri doo ko daan. Te Zarko dafa bëri Siteu, bëri Sa Thiès. Il faut Ada Fass xam loolu. Comprendre nga?
Yow loo koy dénk moom Zarko?
Zarko na tey booy bi moo soxla na tey toog si tànki may ko imin bu ñëwul mu fëgg ay coup mu wàcc. Barki leer Muhammad.
Booy bi dafa mën a xeex, mën a bëri.
Waaye la mooy mën a xeex, mën a bëre. Ada Fass mbëru wet la.
Kese.
Te Zarko dafa ñor bëre. Waaw.
Mais xanaa Fouta nga jóge?
Non, duggee ma Fouta.